Dal leen ak jàmm ci leen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Rewmi Quotidien: jàppante yu métti métti ci diggante responsable yu APR la ñu nemmee ko ni ki gaaw ca ñàgg iddi nekk ca commune bu Dodel, département bu Podor, ci diggante Abdoulaye Daouda Diallo ko Cheikh Omar Anne. Rewmi Quotidien: jàppante ni mel dox ci diggante seeni garde corps ak seeni militant mi ngi am ci kanam kilifa diine gi di Thierno Adama Gaye ci ziyaara bi ñu amal at mu Yàlla sàkk ca ñàgg idi. Yéene kay bi ne bu ñu xool dëgg-dëgg nag, lépp loo xam ne jëm na ci mbirum wàccaay geeg wàllu organisation bi, mbirum préparation yi, ni ki 2000 ba tey directeur général bu COUD Cheikh Omar Anne ci boppam moom lañ koy jox mu koy doxal. Te saa suñ ko doxale, yéene kay bi ne kilifa diine gi di Thierno Adama Gaye da koy rafetlu dëgg-dëgg. Tey jëlee nag ki xam ne kii mooy Abdoulaye Daouda Diallo, daanaka moo ñëw barki Dembo Ndiaye ak i nitam ba bëgg indi nag jafe-jafe ci lu jëm ci ziara bi ni mel. Moo tax yéene kay bi ne li leer bu daal mooy jàppante yu métti métti Cheikh Omar Anne ci yéene kay bi di Rewmi Quotidien asib ci boppam la ñu ko tuur. Honorable député Abdou Mbow ci Rewmi Quotidien: jàppante lu amoon ci diggante seen responsable APR ci boppam dana jël ay matukaayam ngir jël ci lépp loo xam ne lii ay responsabilité am. Walf Quotidien: république bi ci boppam ngay daanaka fi ñu toll nii mooy wane boppam ci mbedd mi. Abdoul Mbaye nekkoon fi premier ministre, nekk njiital acte, ne firnde yi nga xam ne moo dox ci diggante APR yooyu lay day wane na dëgg-dëgg rek président Macky Sall mi ngi ci njeexantalu nguuram. Rewmi Quotidien: jamono joojale moom njiital parti Rewmi ma ngay jàngal président Macky Sall nan la war a yore nguur. Gannaaw seen séminaire bi ñu doon amal, daal di koy mujj soppar ñi def ko congrès. Yéene kay bi di Rewmi Quotidien: ay cadre yu bokk ci parti Rewmi samp nañu Idrissa Seck na mooy seen candidat ci présidentielle yu 2019. Moo taxit moom Idrissa Seck ne lu jëm ci hôtel bi di Lamantin Beach bi nga xam ne bi da ko gàntalal séminaire bi nga xam ne bi moom la fa doon bëgg amalee, kenn war lëkkalu may nguur ak président Macky Sall, waaye mujj nañ ko amal. Rax ci dolli moom Idrissa Seck ne duñu nangu tey, duñu nangu ëllëg ñu fi wote loi ñeel mbirum parrainage. Moo taxit mi ngi woo waa Sénégal gi yëpp ñu defal say ngir xeex président Macky Sall mi bëgg amal li ni mel ci réewu Sénégal. Moom njiital parti Rewmi ne bu ñu ko tabee ci élection présidentielle yu 2019, moom ci boppam day génne loxoom ci lu jëm ci Conseil supérieur de la magistrature. Rax ci dool tiit lu jëm ci jafe-jafe ci wàllu njàng mi, moo tax def na ko daanaka li ko gën a soxal. Moo tax it moom mu ne bu faloo day taxawal ab Conseil supérieur de l'éducation ngir ñuy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu njàng mi. Moo tax it Le Quotidien: njiital parti Rewmi Idrissa Seck mi ngi ci péage bi bu yàgg yàgg jëm ci élection présidentielle yu 2019. Moo tax it yéen cabinet njiital parti Rewmi fësal na ab programme ngir dagaan baatu askan wi. Keneen koo xam ne kii moom itam fësal na ab programme am ngir fexe ba yee askan wi ci lu jëm ci projet de loi ñeel mbirum parrainage moo Aminata Touré. Moom Aminata Touré las yéen kay ne fi ñu toll nii kay jàpp ne dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo opposition bu Sénégal dañoo bëgg a jaxase xelu askan yi ba noppi tur leen dëndëm ci lu jëm ci mbirum parrainage. Gannaaw moom Aminata Touré ba mu jàppee ne fi ñu toll ñi nga xam ne ñi dañuy gam-gam lekk 23 juin ak lu jëm ci 19 avril bi ñeel vote de loi mbirum parrainage daanaka du benn, ndax mu jàpp ne moom Aminata Touré ne 23 juin daanaka maître Abdoulaye Wade buñ ko seetaanoon dafiy wéy dafiy nekkaat. Moom Aminata Touré ne projet de loi ñeel mbirum parrainage amul lenn loo xam ne lii day jël gatti charte réew mi. Te tey jële yéen kaay bi di Sud Quotidien am na yenn parti yoo xam ni sax ñoom daanaka tey jële ñu ngi bañ lu jëm ci mbirum parrainage. Te 2016 ci boppam nangu woon nañu ci taux de pourcentage bu tolloon ci 1% ci électeur yu bindu yi. Source année bu ñu xool dëgg-dëgg ay parti yooyu ci 2016 bokkoon na ci Parti démocrate sénégalais, parti Rewmi ba ci AJ. Tey jëlee nag lan moo tax dëgg-dëgg ñu bëgg koo bañ? Yéen kaay bi ne président Macky Sall ci boppam sax daanaka noppi na lépp loo xam ne jëm na ci taux de pourcentage bi mën nañ koo waxtaanee ngir gën koo mën a wàññi, moo xam sax wàññi ko ba 0,5% wala 0,75%, moo xam ci li ñuy juboo. Observateur ne li askan wi ñàkk a juboo dëgg-dëgg kay mooy lu jëm ci mbirum projet de loi boobu lay ñeel mbirum parrainage, ndax dañoo bëgg dëgg-dëgg nag ñu teg ko ci suuf. Lamine Ba, membre comité directeur bu Parti démocrate sénégalais, nekkoon ganuk émission Grand Oral ci Rewmi FM gaaw bi ñu génn ci ni kay bi di Rewmi Quotidien, lu raw am manifestation la ñu amal 19 avril, ndax ab révolution ci boppam la ñu amal ci réew bu Sénégal bu fekkee ne président Macky Sall delluwul gannaaw. Sàccub tout tànki moom delluwul gannaaw ci réew bu Sénégal. Rewmi Quotidien bu ci mujj rek mooy bërki Dembo Ndiaye ca diwaan bu Mbuur. Ca diwaan bu Mbuur boobu lay tout tànk daanaka bu toll ci 5 at dong lañ doon bëgg a rawale, kenn ci joxoon baaraamu tuuma fi ñu toll ni mi ngi ci loxo yoon. Rax ci loolu te yéene cabinet ca Parcelles Assainies unité 11 ci boppam tamit ñaari tout tànk yoo xam ne daanaka lu toll ci 5 fan ngi ni ñu réeroon seen i mbokk, mujj lañ leen a gis benn oto boo xam ne bii ma nga jege lool seen kër. Kenn ki sax dafa mujj ñàkk ba kanam, kenn ki moom dafa mujj fatt ba jamono ji ma nga ca l'hôpital. Ki jiite mboolem gaynde Sénégal ci lu jëm ci Premier League ak taxawaay bi nga xam ne bi moom lañ ci amoon stade, yéen kay ne mooy Sadio Mané. Moom Sadio Mané dugal na lu toll ci 44 but, te 44 but yooyu la buñ koy gam-gam lekk mboolem gaynde Sénégal yi mës a jaar ci Premier League yëpp, amul benn gaynde boo xam ne bi jot nga ko. Ki topp ci gannaaw ma kër néew, yéen kay bi ne mooy Demba Ba.